Yi defar oto yi, Yàlla loolu concerné wul ko, yoonam nekkul ci, dérangé wul ko, parce que yokku ko dara. Moo tax mu ne ñi weddi yonent bi, nga boo fi nekkoon si nga boo fa jàppoon dóor ba mooy bëgg dee, dérangé wul Yàlla. Ji nga Yàlla bu mu fekkoon dafa yebal benn waay mu ñëw fekk ba fii may firi Alxuraan naan ci néegab Yàlla bi gën ci kaw suuf, Alxuraan ji gën ci weeru koor bi gën, mu duma ma, Yàlla mën na ko seetaan. Loolu nit ñi fa ñu xam ko. Moo tax Yàlla dafa yónnee woon ay yónnante bu noppi, ay yéeféer yi bon, ay kàccoor, di leen toroxal, di leen duma, di leen fitnaal. Yàlla ne teg ci bëtam bi di leen xool. Xool leen Israël ak Palestine, fitna bu nekk ñu ngi leen koy teg, suñu borom teg di xool, te bu neexoon mu réglé ko. Te mooy masjid bi nga xam ne moo njëkk a tabax ci kaw suuf, mooy seetaan lu mu ko wàññi, lu mu ko yokk. Moo tax yonent yi fi jiite woon yépp Yàlla daf leen boole woon ak ay yéeféer, ñi leen di fitnaal, ñi leen di noonoo, di leen xas, di leen saaga. Suñu borom ne xujj di xool, te yonent ba mooy xaritam. Moo tax boo fi nekkee borom xam-xam wala nga nekk fi sëriñ daara, nga yaakaar ne kenn du la noonoo wala kenn du la xas, léegi mu dee, léegi mu torox, da nga tardé. Dañ la saaga, dañ la xas, dañ la noonu, dañ la yàqal, doo ci mën tus, ndax gënoo ñu fi jiite woon. Yàlla Yàlla dimbali ñu. Ah sëñ Cooy le c'est dégg nga mu ne waaye nag li la siina kafaroo suma axasuhum fa kayfa kaana iqaabi, man maay toog ba mu neexal ba sama bopp. Xam nga balaa nga doon xeeb sa bopp, balaa ngay xeeb sa bopp, nit tooñ la nga ne xaaral ma ñaanal ko, da nga koy ñaan muy gën di yokk, da nga koy ñaanal muy gën di yokk, ngay ñaan muy gën di yokk. Xam nga nooy def? Da nga koy bàyyee Yàlla, da nga koy bàyyee Yàlla. Waaw, boo ko bàyyee Yàlla, Yàlla moom dina la fayul moom. Waaye boo jéemee def sa fexe bopp rek, boo jéemee def sa fexe bopp rek, suñu borom ñëw. Am na benn xista buñ ciy nettali. Waa ji sàccoon ginaar yi, góor ga dafa ñëw fekk genn góor yar ay ginaaram yu baax, mu daal di ñëw sàcc ginaar yi yépp ba mu des tuuti mu dem. Mu xëy gisul genn ginaar. Ah, ki ma def lii de moom lii laa yaakaaroon ñëw na toroxal ma nii, waaye bàyyee naa ko Yàlla. Waa ji xëy rek yaram wi yëpp sax ay dunki ganaar, mu mel ni ak ginaar, dunq yi ne nii. Mu tiit jaaxle, ñëw ci ku mel ni kii, mu jàmmat ko, dem ci benn sëriñ ne ko ah, catastrophe xam na de. Mu naa mu ne ko gis nga sama yaram wi? Mu naa mu ne ko démb daal ay ginaar laa sàcc. Mu naa mu ne ko bu bët setee laa mel nii. Mu ne ko ah, mu ne ah, mu ne ko mën naa lay wax lu koy faj du gaaw, du ma la bindal saafara, du ma la jox téere, du ma la ñaanal, solution laa lay jox nga def ko rek léegi mu deñ. Mu ne ko lan la? Mu ne ko bu guddee, mu ne ah, mu ne ko dellu nga mottali la fa des. Mu ne ko yow man ma dem sàcc ginaar yi xëy mel nii nga naan ma dellul mottali ci def. Mu ne ko du danga maa laaj si. Mu ne ko defale wala wax. Waa ji toog ba guddi ba góor ga nelaw, mu ñëwaat mottali la fa des, daal di dem. Góor gi ñëw xëy fekk fa genn ginaar, mu ne ah, kii nag daf may fontoo, daal di jël xalimba ga ne bàyyi ma liggéey ko. Ba mu daggee xaatim rek waa ji muy dagg rek, waa ji dunq yi di ruus, muy danq dunq yi di ruus. Ba may paree naan Yàlla boo jàppee kii defal ma ko nangam nangam, waa ji dunq yëpp ruus ba mel na meloon. Mu ñëw ne ko waa sëriñ bi, mu naa mu ne ko loolu ma jaaxal, mu naa mu ne ko affaire bi dañ na. Mu ne ko ji nga ba nga sàccee ginaar yi daf ne woon bàyyee naa ko Yàlla, léegi nag ba nga mottalee, mu naa mu ne ko dafa dem da loolu jéem a liggéey, yi jéem a def pexe boppam, pexe boppam yam doon def nag sunu borom ne ko mënoo dara, man maa man, moo tax ma ruusal du nga yëg. Yàlla Yàlla dimbale ñu.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga nee na fa kayfa kaana iqaabi afaman huwa qaa'imun ala kulli nafsin ma kasabat. Déglul, ndax Yàlla mi nga xam ne moo yore mbiri jaam ñi, yow kenn yorul la, kenn mun laa lijjanti, kenn mun laa contrôler, kenn amalul la, kenn mun laa ñàkkal. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo yore loolu nag, ndax Yàlla mi nga am xam ne moom loolu mën naa yem ak ki nga xam ne nii mënut a taxee boppam sax, waxuma ak keneen. Lu mën a def nit mën a defal boppam, nit mënta defal boppam lenn.
Balaa ngaa xam ne nit mënta defal boppam dara, dugal sa néeg tëju fa ne amul ma kenn soxla. Waaw, ne amul ma, amu ci kenn, amu ci yitte kenn, amu ci yitte kenn, sama bopp doy na ma. Keroog nga xeeb sa bopp de, keroog nga xeeb sa bopp. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin ma kasabat wa jaxaloo lillahi surakaa. Ñu defal Yàlla ay way bokkaale, ñu defal Yàlla ay way bokkaale. Yàlla mu ne qul samuhum, tudd leen leen rek, ñu nekk ñu am ay tur képp, mais mënuñoo jëriñ dara. Waaw, mënuñoo def, mënuñoo dindi, mënuñoo amal, mënuñoo ñàkkal, ñoom xiram yooyu. Am tunabbi'unahu bima laa ya'lamu fil ardi, ndax da ngeen bëgg a xamal Yàlla lu mu xamul ci kaw suuf, mooy jenn Yàlla ju dul moom. Amul jenn Yàlla, amul benn borom bu nekk ci kaw suuf bu dul Yàlla, Yàlla xamu ko fi. Bi nekk ci daara ji nag dañ naan joxe benn cax boo xam ne cax bi nag cax bu xaw a sensible la, mais vrai la. Mooy doomu aadama bu mën lu Yàlla mënul. Nit mën na lu Yàlla mënul. Buñ la ko waxee nag day rëy. Mën lu Yàlla mënul. Nit mën lu Yàlla mënul. Loolu buñ la ko waxee day rëy. Te am na. Buñ la ko waxee nga ne loolu mënta nekk, mënta nekk. Ñu ne nit mën naa gis nawleem, mën naa gis moromu nitam, mais Yàlla du gis moromu yàllaam. Yàlla du gis beneen moromu yàllaam. Nit nag mën na gis moromu nitam, yéen a ngi nii. Yàlla du fi gis beneen Yàlla. Ñun ñoo fee gisante kay suñ biir. Dégg nga? Ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm ñu. Dégg nga? Bimaa laa yaxlamu fil ardi am bi saahirin min al xawli, wala kay wax la joo xam ne ju ñu teg nii rek la ci kaw, bu ñuy làmbat nii rek seen njortu. Bal zuyyina lillazina kafaru makruhum. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ni ñoo weddi Yàlla, seen pexe yooya man maa ko rafetal ci ñoom, ba tax ñu gis ko mu nekk lu baax, ba tax mu nekk lu rafet ñu koy def. Gis nga kii def lu bon, jàpp na li muy def lu bon la. Bari na ci ñoo xam ne li ñu jàpp mooy li lu baax la, amul benn problème. Dégg nga? Wasaddoo anis sabili, déglul. Wasaddoo bul ko firee ne ñuy gàllankoor de, buñ ko gàllankooroon yoon wi du yegg si fii. Wasaddoo ñuy jéem a gàllankoor anis sabili ci yoonu Yàlla wi, te loolu moom dafa mës a jóg. Jamono bu nekk am na ñuy xeex mbaax. Waaw, jamono bu nekk am na ñuy xeex mbaax, am na ñuy gàllankoor nit ñi ci yoonu Yàlla, am na ñuy jéem a gàllankoor lislaam, am na ñuy jéem a gàllankoor alquran. Sut nag ñu mel ni ki Ndey Sali Jóob ak gàngooram gi ak Juuf ñoo ko bañ daara, nga xam ne ñooy ramas taalibe di leen yóbbu. Waaye nag buñ bàyyi rek mu seen kanam. Waaw. Nee na bal zuyina lillazina kafaru makruhum wa saddu ani sabili wa man yudlil llahu fama lahu min haadin. Dégg nga sëñ Mor Diop? Wa man yudlil llahu, képp ku Yàlla réeral, fama lahu di ko ñeel min haadin ci ku koy gindi. Yàlla mu ne képp ku ma sànk, képp ku ma réeral, amul kenn ku la mën a jubbanti. Waaye nag lu taxoon mu waxoon yonent bi ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin, man ngaa gindi nit teg ko ci siratal mustaqima. Léegi ñaari wax yooyu noo koy déggee? Mooy nga wan ko lu baax, suñ borom dimbale ko mu nangu jaay topp, mu nangu koo topp. Waaw, da nga koy wan ne ko lii mooy lu baax, sunu borom ilham ko mu nangoo topp loola. Léegi nag ñaari ngay comparé, mooy plus la ak moyenne, ñoom ñaar ñooy ànd. Waaye nit ki sunu borom da koy bind rek, bàyyi ko ci kaw suuf, jox ko xelam, ne ko lu baax a ngi nii, lu bon a ngi nii, tànnal, boo tànn ma jàppale la. Nee na man yudlilillaahu maa lahu min haadin, ku Yàlla sànk amul ku la mën a gindi. Waaye nag lahum azabun fil xayaati dunya. Waaye ñooñ nga xam ne nag ñoom la Yàlla réeral, am nañu dañuy am mbugal fii ci àdduna. Lan mooy seen mbugal? Xam nga lu seen mbugal? Gis nga waa ji am ay millions yu bari, wala mu am ay milliards, wala mu am ay milliards, sunu borom daf koy def mu nekk koo xam ne du tala nelaw, du tala lekk, du am temps, du tal ay jabaram, du tal ay doomam. Fu mu nekk mu ngi ciy yitte guddi, suba, bëccëg, yéeg avion, wàcc, Du tal dara, jaamu Yàlla ko wax du ko tal, mbugal la. Mais man xoolal, damay dem dugg sama néeg tëdd nelaw ci sama basang yee jaxasoog téere yi.
Juróom-ñetti waxtu.
Waaw, dara du ma déranger, dara du ma déranger. Mais am na koo xam ne tey portable am bi du fay 24 heures sur 24. Allo diw, kaay yëgal fii, wàccal fii. Lekk sax problème la ci moom, lekk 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 rek problème la. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy am alal, mais pour ñu dund ci sax problème la. Léeg-léeg ñu ne ko oto bee daanu na fee, léeg-léeg ñu ne ko marchandise mais yàqu na, magasin bee lakk na fee, kaay sa doom bi nangam na fii. Ci loolu lay xëy di daw ba bis mu jot mu ne këndang dee. Mbugalam àdduna duñ mos a am jàmm. Ku la ëppale ëpp gën laa ñàkk jàmm, ku la gën a néewle ëpp la jàmm, ku la gën a néew la njiitu la àjjana. Ah, yonent bi nee na yër naa biir safara, ña fa ëpp mooy jigéen ñi, yër biir àjjana, ña fa ëpp mooy fuqaraaw yi. Yonent yi danañ dugg àjjana 500 at, yonent Yàlla Suleymaan door a dugg. Ndax lan? Dafa boolante woon bu yonente ak nguur, nguur gaa koy indil problème balaa mu koo régler ba pare. Ah, yonent Yàlla Suleymaan mi boolante woon nubuwa ak nguur ak mulku, mulku goog lay war a lijjanti balaa dugg àjjana. Gaa yi ñoom lijjanti seen nubuwa daal di jàll seen yoon. Waaw. Dégg nga, moo tax am nañ mbugal fii ci àdduna. Te nag borom bi nee na wala azabul axirati ashaq, waaye mbugal ma ñuy fekk ëllëg yamal xiyaam moo gën a diis, moo gën a tar. Te nag li ci gën a garaaw mooy hee ba ne boobu moo jaaxal, xam nga moo jaaxal mooy yonent bi nee na laa yazaalu abda qadama abdin ata yusalu an arbain. Nee na doomu aadama bi bu demee yemal xiyaam ñaari tànkuñ balaa koo seq quatre questions, quatre questions. Han hayaatihi fii ma afna, ab dundam ci la ko jeexal. Wa an shababihi fii ma ablah, ak waxambaaneem ci lu mu ko ràppal, jeunesse am ci lu mu ko dépensé ba xëy nekk màggat. Wa an maalihi min ayna iktasaba wa fi ma anfaqa, alal ji foo ko jëlee, foo ko dugal. Wa an ilmihi mimma xamila fii, sa xam-xam loo ci jëf. Quatre questions. Seetet mbuudu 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 mbuudu, franc franc, lijjanti ko nu mu def ba tege fi, bi mu jógee fu mu dugg. Mbuudu mbuudu, dërëm par dërëm.
Wallaay.
Seetet Yàlla na ma Yàlla yërëm.
Fëggal pantre.
Bëgg ngeen cee bokk?
Fëggal pantre.
Ak yéen ak ñan ak ñëpp. Kon ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla yërëm.
Fëggal fii pantre.
Amiin jaay sallallahu alayhi wa sallam. Seet.
Dégg nga, nee na wala azabul axirati asaqu wa ma lahum min allaahi min waaqin. Bi na moo garaaw. Mu ne bu ëllëgee nag ñooñu bu ñu demee ca kanam Yàlla, ñooñu bu ñu demee ca kanam Yàlla, amul kuy nekk seen avocat, amul ku leen di défendre, amul ku leen di aar, amul ku leen di layooxal.
Kon dafa génn moom naa.
Wa ma lahum min allaahi min waaqin. Waaw, léegi nag wax na waa safara, mu indil ñu ñun waa jumaa ji, ñun waa Cambérène 2, ñun ñu nekk ci tafsir bi. Ah, mu ne masalul jannati allati wu'ida al muttaquun. Su ma lay jox exemple, misaal ci àjjana ji nga xam ne moom la Yàlla teg dik ko ñi nga xam ne ñoo ñu ragal Yàlla, tajri min tahtiha al anhaar, Day am ay sewnde yoo xam ne mooy daw ca ron àjjana jooja. Mooy bu ngeen demee ci yenn place yu luxe yi, surtout yenn caméraman da ngeen koy faral di gis, am na ay place yoo xam ne dañ koy karo, mais day am ay verre, ngay gis muy am ay fleur, am ay lampe ak ay ndox ci biir. Nee na bu ëllëgee àjjana ji ngeen di dugg noonu lay mel, noonu lay neexee, noonu lay rafetee, noonu lay luxe. Ay fauteuil yu neew, ay fauteuil yu nooy, muttaki'ina alal araa'iki. Nee na ukuluha daa'im, lekk gi du jeex. Lekk gi du jeex nag mooy amul luñ naan dafa jeex, paase na. Xam nga léeg-léeg, xam nga fu mu ne nii gerte gu tooy amul Saalum, gerte gu wow moo fa am. Gerte gu tooy ci place yi aros yi lay am. Léeg-léeg ñu ne mango manqué na, orange moo am. Léeg-léeg ñu ne orange moo am, lii moo am. Nee na yowmal xiyaam loolu du fa am. Jamono bu nekk fruits yi ngay soxla, boo ko soxlaa da nga koy am. Amul benn heure bu muy manqué. Nanga manqué na kenn du ko dégg. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jën manqué na, léeg-léeg nga dégg ñu ne nu mu tuddati, soble manqué na. Léeg-léeg nga dégg ñu ne pomme de terre manqué na. Yowmal xiyaam du am loolu, parce que Yàlla bëggul kenn déranger wu, kenn du am problème, kenn du am lu ko naqadi. Ñëpp lu leen neex la ñuy am. Lahum maa yashaa'uuna, dañuy am lu ñu bëgg ci biir àjjana. Yàlla ñu fi Yàlla dugal.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Dégg nga, nee na tajri min tahtiha al anhaaru ukuluha daa'im wa zilluha. Ker ga itam Yàlla déplacé di. Xam nga fii lu tax foofu amul àjjana? Isa samsu kuwirat, wa isa nujumu kadarat, wa isal jibaalu suyirat. Loolu moo tax. Nee na yomal xiyaam bu ñu fa demee ker naaj du am naaj. Kon dinaa kontaan. Xam nga ustaas yi moom bëgguñ naaj, moom ker rek lañ bëgg. Ah, moo tax fan yi ba ma demee Saloum, di dem, di dem, di dem jumaa ja, ak di dem ci benn kër bu doon sanc kër, naaj bu tàng, ma ne ko lii moom doxul. Waaw, ñun moom ker rek. Yomal xiyaam nag àjjana ku fa dugg suñu borom nee na du am naaj. Waaw, bu amul naaj rek sa waa. Waaw, dégg nga, moo tax mu ne wa zilluha, ker ga itam du fa jóge. Yàlla mu ne tilka, àjjana jooju ma leen di définiral, di leen ko junji, xoqba lasina, xoqba lasina taqaw, mooy mujjub ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla. Waaw, taqaw mooy ñi mën a fente. Xam nga fente, mos ngaa man, mën ngaa football comme man. Man ailier droit bu garaaw laa woon. Naan tak tak naan nii. Mu ne nag ñi nga xam ne mën nañoo fente, lu ñuy fente mooy lan? Ne nga nii jub bàkkaar nga fente ko. Ne nii xaat jub beneen bàkkaar fente ko. Li ngay fente noonu taqwa, itiqa, taqwa mooy fente, mën a fente. Ne nga nii jub njaalo fente.
Alhamdulillah.
Alal ju araam ne teg sa kanam nga fente waat. Mooy joueur yi lay doganu. Xam nga boo yoree bal di dugali, gars yi dañuy taxaw sa kanam di la marqué. Ñi lay marqué nag mooy ñi nga xam ne nii dañuy bëgg a yàqal nga bëgg a dugali. Waaw, da nga bëgg a dugali biir pour dem àjjana. Xam nga camp yi mooy àjjana, foo nga bëgg a yegg, gars yi di la baare. Waaw, mu ne ñooñ di la baare noonu, da nga leen di mën a fent nii rek ba dugg. Waaye fente googu moo jafe de. Waaw, jazakallahu xayr. Fente googu noonu ba dem ca camp ya moo jafe. Moo tax ñu bëri dañuy accidenté ci yoon bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Wa uqbal kaafiriina naaru. Mu ne waaye mujj ak ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, an naaru mooy safara. Waaw. Wallazina aataynaahumul kitaaba. Waaye nag ñi nga xam ne dama leen jox téere, déglul, ba pare ñu teg ca gëm alxuraan. Lu jar a bàyyi xel la. Waxut ñi nga xam ne jox naa leen téere rek de, parce que juif yi jox na leen téere te am na ci ñoo xam ne gëmuñ alxuraan. Nasaraan yi am na ci ñoo xam ne jox na leen téere te gëmuñ alxuraan. Waaye ñi mu jox téere ba noppi ñu ëlbatiku gëm alxuraan, ñuñ mooy tax mooy wax, kooku mooy kan? Abdullah ibn Salaam. Mu ne wallazina, ñi nga xam ne aataynaahum, jox naa leen alkitaaba téere, yafrahuuna, ñoom dañuy kontaan, dañuy bég lool, bima unzila ilayka, ci alxuraan ji wàcce ci yow. Ñoom bu ñu déggee alxuraan dañuy kontaan, dañuy bég. Mais am na koo xam ne boo jàng alxuraan dañuy gêné wu de.
Fa mu jëm Ñu la duggalal jëm.
Waaw. Boo leen di jàngal alxuraan dañuy déranger wu. Gis nga fii nii, fii muy oustaz Basiro, muy imaamu Mouhamadou Abou Seck, koo bañ alxuraan ji rëkk la, doo ko jege. Ah wow, amul kenn ku ma bàyyi.
Fii alxuraan rek, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Koo bañ mu dem jël baaraamam bi teg ko ci sa dënn bi bu fi toog. Waxuma feneen fu ñuy firee de, waaye fii moom ku bañ mu laal la bu ko jege. Dégg nga? Nee na tilka uqba lazina taqaw wa uqbal kaafiriina naara wa lazina aataynaahumul kitaaba yafrahuuna ma unzila ilayka. Ñoom suñ dégg alxuraan dañuy kontaan, dañuy bëgg. Wa min al ahsaabi, am na ci coalition yi nag, kuréel yi, mbooloo yi, man yunkiru ba'dahu, ñoo xam ne dañuy weddi lenn ci alxuraan. Ndeysaan, am na ñoo xam ne daal alxuraan bu waxee lu leen arrangé ñu jël, bu waxul lu leen arrangé ñu bàyyi. Dëgg la de.
Yuminuuna bi baadin wa yakfuruuna.
Wa yakfuruuna bi ba'din, wallaay dëgg la. Xam nga wax naa ko fii démb, bu ñuy takk ñëw ci jàkk ji, imaam kay takkal ma. Waaye du ñu wax mukk imaam sama magasin bi daal xam naa ne li fi nekk mat na 30 millions, nu mu koy calculer ba génne ko xasaka parce que arrangé wu ko.
Laa ilaaha illallaah.
Imaam.
Baax ci kaw.
Am na ñoo xam ne bu ñuy ngénte wala ñuy takk ñu ñëw ne imaam kaay ngénteel ma sama doom ji, kaay takkal ma. Waaye duñ ko wax yëpp ne ko kaay xoolal ma sama magasin bi mat na 40 millions, 50 millions, damay def ba génne asaka. Solution boobu laay laaj, lu ci dina wax. Dëgg loolu dëgg. Damay laajte ñaata nit ñooy woo borom xam-xam wala ab imaam ne ko sama magasin bi nañ ko calcul, li ci yàlla santaane ma génne ko. Te bu ñu amee problème dem ci alxuraan, dem ci imaam yi, dem ci asatis yi. Dëgg loolu dëgg. Ku ko weddi rek na ma wax man la. Kan moo koy weddi?
Ma doon naa fekk rek.
Boutique yeeg, magasin yeeg, place yeeg, bureau yeeg, lépp alxuraan bu ci duggee arrangé wu leen, moo tax duñ ko fa lijjanti. Waaye bu ñuy sanc kër ga, bu ñuy sanc bitig ba, dañu woo alxuraan. Ah, démb wax naa ko. Dégg nga? Nee na man yunkiru ba'dahu qul innama umirtu an a'budu allaha. Ji nga yàlla wax yonent bi ne ko waxal nit ñi ne ak lu mën a xew, gis nga man sama yoon nekku ci yéen. Bu ngeen ñëwee baax na, bu ngeen ñëwul baax na. Man li ma yàlla digal mooy ma jaamu ko, te dama koy jaamu. Waaw. Wa kazalik wala usriku bi.
Kii jëndulu alxuraan di ko lakk nag moom. Kii jëndulu alxuraan di ko lakk.
Loolu musiba la moom. Loolu yàlla ñu ci yàlla musal. Dégg nga?
Kilifa la bu mag de ci réew mi. Kilifa la bu mag ci réew mi.
He maasala ko kay kilifa nga la, waaye du kilifa, du kilifa. Dégg nga? Ndeysaan.
50 millions dana génn pour mu jënd alxuraan.
Wa kazalika ansalnaahu hukman arabiyyan.
Alxuraan bi ko taal ci dëkk bi.
Dégg nga? Nee na wala usriku bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Yàlla lim ma digal mooy ma jaamu ko. Wala usriku bihi, du ma bokkaale ak moom dara. Dégg nga? Wala usriku bihi ilayhi, wala usriku bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Man damay woo doom ja aadama yi, damay woote ñëpp, damay woote ñëpp jëmale leen te yàlla.